Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee laal notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin max sharri famin wa zarrin ayni yallaahu. Wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimaali yarja yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina xasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu alxuraan wi ñuy amal, di waxtaan wu am solo. Te it waxtaan du ko gën a am solo ci waxtaane téere borom bi subhaanahu wa taala. Doon waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la ci ki kay topp, dina ci xame lu mu xamutoon, te it Yàlla dina ko ci dimbale, dina ko ci dimbale moom sunu borom subhaanahu wa taala. Tey nag ñu fas yéene ñëw ci sunu bindu juróom-ñeent, ñuy waxtaane sóoratu Maahuna, doon jëfandiku wala nga ne saaru ndab yi, maanaam wàllu jëfandiku yi ñeel mbooleem ñi nga xam ne ñooy jirim yi, waaye doon saar wu am solo. Saar wi nag dees na ci déggee yéefari Màkka yi xas gu ñu daan xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dees na ci déggee it sonal gun daan sonal jullit ñi, rawatina ñi nga xam ne amuñu woon fenn fu ñu wéeru, ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen dañ leen a gannaawaloon. Waaye dees na ci déggee it ne am na ci ñoo xam ne ay jullit lañ, waaye julli jaralu leen benn coono, benn coono jaralu leen ko. Maanaam daal ñu yeexe lañu. Waaye am na ci ñoo xam ne dañuy wane ne ay jullit lañ ba noppi te dañuy ngistal di yeexe di julli, te it julli gi ñuy def léeg-léeg duñ ko def te Yàlla tax, bëgg di julli rek ñu leen ñuy wax wane ne ñoom ay jullikat lañ, te yooyu yépp da cee feeñ. Mu doon nag kon lu mat a bàyyi xel. Moom saar woowu nag di sóoratu Maa'uun mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram. Màkk la wàcc, Màkkatal Mukarram, rawatina ñetti aaya yu njëkk yi. Ñetti aaya yu njëkk yi ñi ngi wàcc Màkka, muy maanaam ñetti aaya bokk, ñetti aaya yoo xam ne ñi ngi wàcc Màkka. Waaye am na ci aaya yoo xam ne nag ñi ngi wàcc Madina ca Baqiya, mooy Madinatul Munawwara ca Baqiya. Am na ci aaya yoo xam ne fa la wàcc, ndax juróom-ñaari aaya la. Waaye daal ñeenti aaya yi moom laa bëgg a wax, ñi ngi wàcc fi nga xam ne mooy Makkatal Mukarram. Waaye aaya ji nga xam ne nag mooy aaya yu njëkk yi, am na ci yoo xam ne ñi ngi wàcc Baqiya ca Madinatul Munawwara. Moom saar woowu nag mi ngi wàcc ginnaaw bi nga xam ne sóoratu Takaasur wàcc na. Moom saar woowu moom moo ci tegu. Kon mu doon lu ama ama am solo ngir jaam bi bàyyi ko xel ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Araayta allazi yukazibu biddiin fa zalika allazi yad'ul yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fa waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahuun allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun. Mbokk yi, saar wi doon saar wu ama am solo, doon saar woo xam ne saar wu mat a bàyyi xel la. Moom saar wi nga xam ne mooy saaru jëfandikukaay yi. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci laay tàmbalee samay wax ak samay jëf Moom mi nga xam ne lépp lu nit di sàkku te bëgg ca yiw faaw nga tàmbalee ko ci moom. Waaye ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunu yëngu ak sunu dal. Waaye moom borom boobu nga xam ne mooy aji yërmande ji ñeel mboolem mbindaafonam yi nekk ci kaw suuf yépp, ñi koy jaamu ak ñi ko dut jaamu, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut. Moom Yàlla moomu daal nga xaroo, nga xam ne moo leen xaroo yërmande ju yaatu, jagleel ko mboolem mbindaafonam yi. Waaye moom Yàlla moomu nag nga xam ne mooy boroom xéewal yi yu dijj yi ba tey it ñeel mboolem mbindaafonam yi. Waaye nag moom Yàlla moomu nga xam ne mooy boroom yërmande ju sew ja jagleel ko ña nga xam ne ñoo saxoon ci di ko jaamu te boolewuñ ko woon ak dara. Moom Yàlla moomu kat nga xam ne mooy boroom xéewal yu sew ya doon ak bagat fegg mu jagleel ko mboolem ñi nga xam ne doon nañ ko jaamu ci kaw suuf gannaaw ba ñu faatoo ne ca bàmmeel ya ne barsàq ba keroog ñu ñëw ca bisu pang ba. Moom Yàlla moomu nag nga xam ne moo leen ko defal mu doon lum leen xaroo ca ba ñu naan ca déeg ba ba keroog ñuy tàbbi àjjana ci xéewal ya nga xam ne day sax dàkk. Moom borom boobu daal ci moom la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Mu ne xanaa gisoo, xanaa gisuloo ñay weddi bisub dekkiwaat ba. Loolu nag ku mel ne Abu Jahlin bu leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam mosoon a waar xamal leen bisub dekkiwaat ba. Mu ne xanaa gisuloo ñay weddi bisub dekkiwaat ba. Mooy ña nga xam ne dañuy weddi te seen weddi googu kat làquñu ko, dañ na ca fang ngir weddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, weddi ne daal dee dekki amut, waaye weddi nañ bisub dekki ba, weddi nañ bisub dekki ba. Mu ne mooy ña nga xam ne dañuy gundu xataal jirim yi, ñi nga xam ne daal dañuy nekk di sonal jirim yi te di leen gundu xataal. Waaye mu ne ñooñu nag mooy ñi nga xam ne duñ sonn mukk te duñ sonne di dimbale wala sax di jéem a góorgóorlu jëm ci dimbale ñi nga xam ne mooy miskin yi, muy way ñàkk ñi. Waaye ñooñu daal ginnaaw ba ñu weddee dañuy gund xataal jirim yi, yemuñ ca loola it, waaye duñu sonne te jaralu leen benn coono bu ñuy toggoo ngir mën a dimbale way jirim, way miskin yi nga xam ne ñoom ay way ñàkk lañ. Mu ne ñooñu nga xam ne nag, mu ne sunu boroom xaroo na leen xuru safara, xuru safara ñeel na leen ñoom ñooñu. Waaw, muy jullikat ña, muy ñi nga xam ne dañuy nee nañ ay jullikat lañ, waaye nag julli ga dañ koo joxut cëram, joxuñu wàccuwaay julli gi, dañoo gis ne rek julli nañ julli rek nekk ca rek, te julli googa nga xam ne ña ngi koy julli defuñu ko sax te Yàlla tax. Waaye moo tax mu ne Yàlla nee na xuru sawara ñeel na ñay julli, ñeel na ñay julli, waaye ñuy sàggane waxtu julli ya, di sàggane waxtu yi ak di ko yeexe ci yeexe goo xam ne ñu ngi koy yeexe di julli. Bu julli jotee daal ñu war a jug jëm ci julli gi, waaye naan xaaral ma def lii ba noppi, su ma noppee dem julli ji, wala xaaral daal mën na maa jaay ba ci kanam, su ma jaayee ba ci kanam doog a julli, wala xaaral ma nelaw ba ci kanam, su ma yeewoo doog a dem julli, wala xaaral daal ma dem doxe yenn yitte yi, su ma doxee ba ñëw boole waxtu sàngam ak waxtu sàngam daal di koy julli. Waaye nag mu ne bu dee nag comme tey jarul leen dara de, waaye bu dee comme tey jii mbooloo dafa am nag ne nga gis nag ñoom ñu mel ne ñu fonk julli di jóg jàpp dem kii di ngistal, nuy ngistal nag ngir ne dañuy wane ne ñoom danoo mun a jullee gi demee noonu. Waaye yemuñu ci de, ñuy aaye dabi jëfandikaay yi, di ko aaye ñi nga xam ne mooy jirim yi ak ñi nga xam ne ñoom dañoo doon ay way ñàkk. Moom kon nag mu doon lu mat a bàyyi xel, di weddi bis pénc ba. Loola doyatu leen ñuy maanaam doon ñoo xam ne di gund xataal tey sonal jirim yi ci di leen teg lu met. Ndax alayhi salaatu wasalaam ab jirim la woon, ku mel ne Abu Jahlin, loolu daana ci xas yonente bi lu bari. Boo demee ci Iqra ca jeexalukaay ga da nga fa gis sax wakkante goo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na bis mu wakkante ko Abu Jahlin, ba Abu Jahlin di ko wax naan ko ndax yow da nga may tëkku, fii maa la fi ëpp mbooloo ak yooyu noonu. Ba suñ borom naan ko nee ko na woo li mu am ñëpp, danaa woo malaaka yi sawara ñu ñëw ci moom. Nga xam ne kon ni mu ko daan xase di ko wane ne yow ab jirim nga ak yooyu yëpp, yooyu yëpp dafa daan def rogalaat. Ba ci am na ñoo xam ne sax kon ci biir jullit ñi, ginnaaw ba ñu doonee ay jullit, am na ñoo xam ne du ñu gaaw a julli ci waxtu, dañuy sàggane waxtu julli yi, te it julli daal jaralu leen mu jot rek ñu dagg seen yitte dem def ko. Waaye ñooñu kat dañoo doon ñoo xam ne ñu koy sàggane lañ. Yemun ci sàggane gi sax, waaye dañoo doon ñoo xam ne Ñuy tàyyel lañu doon. Waaye saa yu ñu demee daal ba nekk ci biir mbooloo moom, da ngay gis moom waxtu du leen raw, ñuy njëkkante di julli, di wane ne dañoo baax. Te it xañ gi ñu daan xañ way ñàkk ñi, di leen tere ndabi jëfandikaay yi, moo xam puso ya, moo xam maanaam comme boo leen war a jëfandikoo wala cin ya, yooyu yëpp ñu leen koy tere ngir duñ ca mën a am accès ba mën a jëfandiku ci yooyu yëpp. Waaye daal bu dee dañoo gis mbooloo nag moom, dangay gis ñuy ngistal di wane ne maanaam ñoom ñuy joxew ñam lañ, ñu mën a defar lañ, ñu mën a def nii. Waaye nag Yàlla kenn mënu ko nax. Moo tax mat a góorgóorlu am solo lool, ndaxte kat ku bàyyi xel lii di nga góorgóorluwaat, gën a joxaat yitte sunu borom, waaye gën a farluwaat. Ndaxte kat lii day ñi nga xam ne dañoo weddi, te it ñooñu rawatina it xisaab ya nga xam ne dafay am ak yépp mu ne. Moo tax li mat a bàyyi xel te di jàng Alxuraan di ko settantal dafa am solo, ndax saa yoo jàng Alxuraan di ko settantal rek da nga ci xam loo xamee wutoon, waaye da nga ci gisee loo xam ne mosoo ko woon bàyyi xel, te loolu mooy solo si. Waaw, comme ndax xam nga gaañi maanaam ci fay ak xisaab, maanaam suñ borom ci fayu xisaab goo xam ne dana ko xisaab, te it dana leen ko fay ci jëf yi nga xam ne ñu ngi ko doon jëfe ci jëm ci ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ, wala dañoo doonoon ay jirim, ñu war leen taxawu te taxawu leen. Ndax yooyu yëpp ay mbir la. Ñi nga xam ne it ay ngistalkat lañ, dem ba maanaam di fàtte ne sax am na ñoo xam ne ñoom amun, dañoo ñàkk. Waaw, dañoo ñàkk. Waaye yemuñ ci, ñu dem ba di leen tere nag mboolem jëfandikukaayam, moo xam puso ya ak semmiñ ya ak cin ya ak mboolem ak ndab yi nga xam ne dañ ko war a jëfandikoo yépp ñu leen koy tere. Te loolu nag musiba la. Kon yow jullit bi war nga xool sa diggante ak sa borom, xam ne saa yoo reggee am na ko ne sa wet koo xam ne reggut. Saa yoo tëddee nelaw rek war ngaa gëm ne kon dee dekk am na, waroo am benn déng-déng ci bis penc ba di ci am benn jafe-jafe. Te it war ngaa xam ne ñi nga xam ne ay jirim lañ war nañoo am yërmande jëme ci ñoom, waaye waruñoo mel ne ñi nga xam ne dañuy fettiirlu, duñ nangoo lele te danañ ko yor, war a mën a dimbale miskin yi te duñ leen dimbale. Waaye war nañoo farlu ci di julli ba ndax suñ borom mën ñoo musal ca ñi nga xam ne ñoom maanaam seenu julli mbugal rek lañ cee mujjee am. Ñooñu nga xam ne nag ñoom buñ jugee jëm ci julli it dañoo doon ñoo xam ne la war dëgg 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 ci gaaw a julli duñ ko def, waaye dañuy yéexe julli, te it lañ koy def ñoo ko tey. Waaye it war nañoo góorgóorlu ci bañ di ngistal sunu digg ak sunu borom. Alhamdulilah, ñoo ngi jéggalu, di bañ di ngistal ci sunu digg ak sunu borom, teg ko fa nga xam ne fa lañ ko war a teg. Waaye nag ñu doon ay tabe, di bañ a tere yi nga xam ne ñun ñoo ko am, mu doon ay jëfandikukaay, ñu mën cee dimbale ñi nga xam ne amuñu ko, mën leen koo aal. Waaye bu ndikkee sax bëgg a àbb pour ñu jox leen, ñu war a mën a dem jëfandikoo, war a mën a dem jël ko dem taal jëfandiku luñ mën a jëfandikoo, ñu leen koy tere. Comme tey jii nii gis nga lii nga xam ne moo am fee nga xam ne mooy diggante Palestine ak Israël, adduna bépp di ci teg seen bët, adduna bépp di gis tere gi ñuy tere. Cey Alxuraan, cey Alxuraan, saa soo koy jàng di ko settantal da nga ci gis lu sew loo xam ne doo ko bàyyi xel. Man fii mu ne nii saar wi am naa ci dégg gu kéemaane goo xam ne sama digg sama borom la, rawatina ci diggante bani Israël ci seen jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy jëf jëme ko ci askanu Palestine, muy rawatina waa Gaza, nga xam ne di leen teg jafe-jafe yu tar, di mabbu seeni kër, di toj barabu jaamukaay Yàlla yi, waaye yemuñu ci di leen tere sax ngir ñu dem ca Baytul Maqdis di Quds, nga xam ne foofu kenn mus faa jaamu xërëm, di leen ko tere ngir bañ ñu yegg fa, teg ay barrière ak yépp ci diggante bi ngir bañ ñu am accès ci jumaa ju tedd jooju. Waaye jullit ñi yemaleen ne feek seeni bakkan a ngi dund, moom dañuy yemale dund ak dee, waaye barab boobu kenn mun leen faa tere. Bis bu njëkk ba ci koor gi yaa ngi gis ñu demoon ba toll ci ay li nga xam ne ay 30,000, ñu dem ba mujj gi fan yii nii yaa ngi gis lu mat lu jege 100,000 nit dañuy ñëw di julli si. Ngir lan? Joxe farata yooyu noonu. Waaye yamale seen bakkan bu fay des sax danañ dem julli ji, buñ leen di tëj kaso it danañ dem julli ji. Ñooñu day sore nañu ñi Yàlla wax moom seenu julli moom sawara moo leen cee xaar, xuru sawara.
Beneen ba ca tegu, xoolal yéefar yi ni ñu def, ñoom yahud yooyu, tëj leen, tëj baabu Rafa, ànd ko ñi nga xam ne nag ñooy Égypte, te nee na ñoom ay jullit lañ. Weer wi di weeru yërmande, waaye bëgg lu neex Israël tax na ñu tëj buntu Rafa ba nga xam ne dara ci aw ñam mënu faa génn, mënu faa jaar, mënu faa dugg. Waaye yemuñu ci, ñu def ko ay barrières yoo xam ne kenn mënu faa jaare, kenn mënu faa jaare ngir jël ndimbal man ko jox suñ mbokk jullit yooyu nga xam ne ñi ngi dund xiif, ba am ñoo xam ne ñi ngi faatu te xiif rek moo leen faat. Ñu leen di tere ay jëfandikukaay, di tere ñam yi du fi dugg, di tere li lépp. Xoolal yi yépp ba ko Alxuraan di wax, kenn xamul ñaata junni at la woon, 1000 at ak 400 ak lu teg ba ko Alxuraan di wax ak léegi. Te jullit ñu bari ne ay jullit lañ, di sonn ne yee ay jullit lañ, di yor alal ju du jeex. Bu ne woon tey na lii dakk mu jeex tàkk, waaye xoolal ñëpp a ngi toog di seetaan. Waaye nag Yàlla nag mooy xakim, Yàlla mooy xereñ, mooy ko xereñ. Waaye daal di ñaanal sunu mbokk Palestine yooyu noonu, yal na leen sunu borom teggil natt bi, yal na leen sunu borom wallu, yal na leen sunu borom xettali, yal na leen sunu borom taxawu. Mboolem loo xam ne ñu ngi koy jëf jëm, ñu ngi koy jëfee ci jëf ju ñaaw jëme ko ci ñoom rek, yal na leen ko sunu borom teggil, moom mi nga xam ne ko mu teggil am nattu nga xam ne teggil na la ko. Yal na leen taxawu, sàmm leen, taar leen bi barakati Seexul Xaddim. Seen mbokk, seen xarit la, Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal ko te xam ne matatik doomi aadama la. Di wax li borom xam-xam yi baax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalibin xafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.